إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Di ko ñaanal Yàlla jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di bëgg a tàmbali bind bu am solo, di ay àtte yu aju ci mbir mu màgg mii di koor. Ñu junjoon ne dafa war ci bépp jullit, bépp jaamu Yàlla bu muy def, mu war a xam nees koy defee ak àtte ya sa aju ak la sa war ak la koy defar ak la koy yàq. Ba loolu moom moo waraloon ñu tànnoon kitaabu siyaam ci téere bi di Umdatul Ahkaam. Umdatul Ahkaam téere la ci téere ahadith al ahkaam, téere yi nga xam ne lañu tuddee ahadith al ahkaam, ci téere yi nga xam ne dafay dajale xadiis yi wax ci atte yi, atte yi diine yi, moo xam ci tàmbale ko ci ak laab la, julli, koor, azaka, aj. Ahadis yooyu lañu tuddee ahadith al ahkaam. Moom saaxibul Umda al-Maqdisi rahimahullahu taala xër dajale ci téere boo xam ne mboolem ahadis sa ñëw dafa wér, bal yamul ci ak wér wér rek, waaye ahadis ya gën a wér di ahadis yi nga xam ne moom moo ñëw ci as-saxiixayn di al-Buxaari ak Muslim. Ci loolu la tënku, maanaam bépp xadis bu mu la ci wax rek di nga ko fekk ci al-Buxaari, mbaa nga fekk ko ci Muslim, mbaa nga fekk ko ci ñoom ñaar ñépp, al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim, di ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Xadis yooyu la dajale ci buntu koor, ñu bëgg koo jàngat. Téere bi, comme niñ ko junjee léegi, tàmbale ko ci ak laab ba ci mboolem ahkaam yi la, waaye dañ see tànn rek buntu koor, ndax téere bi yegg na ci 400 xadiis. Balaa ñuy dugg ci ahadis yi, ñu jéem a xamle lii di koor ba noppi, ndax dafa wax moom Almaqdisi rahimahullah: kitaabu siyaam, téereb koor. As-siyaam, bu ko làmmiñu arab waxee, lañ ca jublu mooy al imsaak, mooy téye sa bopp ci dara, téye sa bopp ak ci lu mu mënti doon, dañ koy tudde as-sawm ak as-siyaam. Moo tax boroom xam-xam yi di ko xamle ne imsaakul Muslim al-aaqil aw al-muslimati al-aaqila alxaaliyati min alxaydi wannifaas an altacaami walsharaabi walshahwati aljinsiya min tuluuci alfajri althaani ila gurubi alshams bi niyati taabud. Li nekk na ab définition bu dajale.
Nee nañ mooy jullit bi téye gi muy téye boppam, jullit bu góor bi, kadalika jullit bu jigéen bi nga xam ne mucc na ci ngant yi koy tee woor, lu ci mel ni ay règle wala deretug wasin nga xam ne day tee boroomam koor. Ki mucc ci loola, téye gi muy téye boppam ci lekk ak naan ak bànneex yi nga xam ne dañ koo tere ci koor, mu yàq koor, téye boppam ci loolu lépp fii fajar gi di xare, te ñaareelu fajar gi lañ ci jublu, ñu tuddee alfajru saadiq, fi fajar gi di xare ba fi jant bi di sowee, waaye téye googa muy téye boppam yéene jaamu Yàlla moo xalal, loolu mooy koor. Te lam si lim mujjee wax ci taarif bi am solo lool, bi niyyati taabud. Ndax yenn saa dangay gis yenn borom xam-xam yi di définir te duñ ci boole loola, te loola moo koy def koor gi tax ñu naan koor ak jaamu Yàlla. Ndax nit ki mën naa tey boppam ci lekk ak naan bëccëg bi yépp ba guddi, fekk wóorul, maanaam jaamu Yàlla yëkkatiwu ko. Par exemple, mu si joxoon misaal, maanaam yow fi fajar gi di xare nga génnoon sa kër, nekk di kurti kurti, toloo lekk toloo naan, ba guddi fekk la ci àll bi, lekkoo naanoo, waaye ndax koor nga ci jublu woon, wala ñàkk jot, wala am lu la am lu ub sa bopp bi moo tax ba lekkoo naanoo? Kon yéene mooy ñëw di tàqatle ndax lii jaamu Yàlla wala du jaamu Yàlla. Ba moo waral sax nit ki tey kooru farata bu xëyoon lekkul naanut, fekk fanaanoowul yéene booba lu jiitu fajar gi di xar, mu toog ba bëccëg bi, ba ci bëccëg bi daal mu ne ah, comme man lekk ma naan ma daal, dégg naa ne weer wi feeñ na, kon woor naa. Bu dee kooru farata, bis booba da koy fay, ndax fanaanoowul yéene, doonte ne li des ci bëccëgam boobu lekk du naan, dafay imsaak comme ni ko ngir yi waxee, dootul lekk dootul naan ci li des ci bis boobu, waaye bis boobu da koy fay ndax daa am lu manqué, ndax la manqué mooy fanaanoo yéene. Kon kooru farata dañuy fanaanoo ak yéeneem lu jiitu fajar gi di xar. Boo ko deful, koor googa bis booba kenn du jàpp ne danga ko woor. Koor ñu ngi ko farataal ci ñaareeli at ci gàddaay gi. Koor ñu ngi ko farataal ci ñaareeli at ci gàddaay gi, donte ne ak farataalam jaar na ci ay étape. Borom bi tabaraka wa taala jekkiwul rek daal di farataal lii di weeru koor ci nit ñi. Ci tàmbali ga dafa tànnloo woon nit ñi ci tàmbali gi lislaam, ku mu neex mu woor, ku mu neex mu leel, ku mu neex mu woor, ku mu neex mu leel, donte ne junj na leen ne ah, woor gaa gën, woor gaa, wa an tasuumu xayrun lakum, woor gaa gën. Ñii daan woor, ñii daan leel. Ñu demaat ba ci biir ñu farataal li nga xam ne mooy koorub tamxarit kese, maanaam bisub tamxarit moo nekkoon farata kese ci at mi yëpp. Borom bi tabaraka wa taala jóge foofa daal di farataal lii di weeru koor, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Waa mu yegg ca wax ja, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Daal di farataal nag lii di weeru koor ci képp ki nga xam ne nii weer wi fekk na la fi te àndoog benn ngànt, tukki woo, feebaroo, bu dee jigéen àndoo ak ngànt yi nga xam ne mooy tey jigéen di woor. Kon foofa la koor jaar ba ni mu nekkee farata ci bépp jullit, ñu ko waxee ci Taarif bi al Muslim al aaqil, jullit boo xam ne ànd na akum xelam, majeur na, maanaam togg nañ ko jëf. Ndax bu fekkee tamit majeuragul, kooka dee su ko bindal ay bàkkaar bu woorul, buñ ko toppee loola, donte ne sant nañ wayjur yi ñuy tàggat ndaw ñi ci xale, ci koor, maanaam xale yi ñu leen tàmmloo koor, même bu fekkee sax majeur buñ ba buñ demee ba majeur la, loolu day nekk loo xam ne tàmmoon nañ ko. Saxaaba yi daan nañ woorloo seen xale yi, daan leen yóbbu ci jàkka ya, ba ko ci jooyaan ñu jox la loo fooye, la fàbbi ci xiif gi ak coono bi ba ndogu jot. Kon xale yi dañ leen war a yar ci loolu, nga xam ne bu demee ba majeur, koor gi dootul nekk problème ci moom. Mais ñaata mag nga fi gis ñuy diis lu koor wala jàpp ne koor dafa métti, fekk ñàkk tàmmagal. Farataal gi borom bi tabaraka wa taala farataal ko, al allaamatu Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala ci sara gi mu sara Umdat al Ahkam, tuddee ko Ta'sis al Ahkam bi sharh ahadith Umdat al Ahkam, te insha allahu taala moom la ñuy àndal ci ahadith yi. Dafay wax ne bokk na ci xikam yooya, maanaam xereñte, bokk na ci xereñte yi tax borom bi tabaraka wa taala farataal koor, alriyaadatu linnafs ala xabsiha an shahawatiha wa mahbubatiha. Xam ngeen ne jaam bi, borom bi tabaraka wa taala da ko bind ngir mu jaamu, indi ko fii ci kaw suuf, am yum ko digal, am yum ko tere. Bakkanam bi di ko woo saa su ne ci ay bànneex, seytaane di ko woo ci ay bànneex. Jaam bi war a tënku ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, waaye war a moytu bakkanam, war a moytu seytaane, rawatina ci bànneex yi mu koy woo, nga xam ne Yàlla dafa ko tere. Koor nag dafa ñëw di ko tàggat ci lool. Koor daf koy dimbali moom jaam bi, di ko tàggat, di ko tàggatal bakkanam bi ba mu miin jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla da koy miin, waaye ba mu miin di bàyyi, di tere bakkanam bi ay bànneexam, ndax lekk ak naan ak bànneexi sëy ñu tere la ko, yenn saa yi mu jege la lool, nga mënoon koo jëfandikoo, waaye ñu ne la doo ko def ci diir bi, fi jant, fi fajar gi di xare ba fi jant bi sowee, loola aram na ci yow. Nga ci tàggat sa bakkan bi, ci tàggat sa bakkan bi ba weer wi jeex, 30 fan wala 29 fan ngay tàggatu ci loola. Kon loola ab entraînement la boo xam ne jaam bi bu si jëriñoo, weeru koor bu jeexee, hadaf ak objectif bu mag bi tax Yàlla bind ko, te mooy jaamu ko, dana si jëriñu. Te looloo taxoon borom bi tabaraka wa taala nee na bi mu farataalee koor, mu ne ngir ngeen mën see jëlee lii di at taqwa. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu ne eey yéen ñi gëm, dañoo farataal ci yéen lii di koor comme ni ñu ko farataalee woon ci ñi leen fi jiitu woon, ngir ngeen mën see jële lii di at taqwa, te mooy wattu borom bi tabaraka wa taala ci ay ndigalam, di ko sàmm, di taxawe ndigal yi, waaye di sori ay tereem. Loola nga bokk na ci li gën a màgg looy jëlee ci koor. Koor gi bu jeexee bàyyi la ak loola, ndax tàggatu gi ci tàggatu. Kazalika yeneen dañuy tënk ak yeneeni xereñte yu mag yoo xam ne yii xam nañ ko, yii xamuñu ko, yi tax borom bi tabaraka wa taala farataal ko ci nit ki, làmboo li mu làmboo loolu lépp. Malaak nag ak njëriñ yam ci jëlee ci wàllu wér-gi yaramam moom nit ki, ndax ki nga xam ne ni at mi yépp moom daal lekk ak naan rek lay def.
Li ñuy tudde lii di estomac bi du noppalu mukk, saa su ne da koy sol rek. Ñu ne ko weer wii di weeru koor, noppal ci sa estomac bi, maanaam da koy bàyyi mu fiix, li liggéey médecin yi di tuddee alximiya. Te ñu ne loolu dafa baax lool ci yaram bi, dafa baax lool ci sa wér-gi-yaram ak yeneen xarañte, comme ni ko borom waxe, yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala looloo tax mu farataal koor. Waaye la sa jiit, comme niñ ko junjee sànq, mooy jaamu moom borom bi tabaraka wa taala. Te jaam bi saa su jaamoo boromam tabaraka wa taala nam ko ko santee, te yitteem yépp ak jubluwaayam yépp ak xolam yépp nekk taxawe jaamu Yàlla, lam say jëlee ci ay njëriñ kenn xamu ko, kenn xamu ko, moo xam xam na ko wala moom sax xamu ko. Kon xadis bi ci borom téere bi jiital, saaxibul umda rahimahu llahu taala, xadis Abi Hurayra. Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayni illa rajulan kaana yasuumu sawman falyasumhu. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa taqaddamu ramadaana. Ci cosaan wax ji laa tataqaddamu, taa jooju bari na luñ koy xadaf ci, bari na luñ koy far ci làmmiñu arab. Laa taqaddamu ay laa tataqaddamu, bu leen jiitu koor, bu leen jiitu weeru koor, bi sawmi yawmin aw yawmayn, ci di woor benn bis avant weeru koor, wala ngay woor ñaari fan avant weeru koor, nga ne danga koy teeroo weer wi, wala da ngay wóoral xëy na bis booba ci weeru koor la bokk, xaaral ñu woor ko rek moo gën a wóor, wala yu mel noona. Mu ne bu leen ko def, illa rajulan, lu dul waajoo xam ne kaana yasuumu sawman, dafa am koor gu mu baaxoo woon daan ko woor, fal yasumhu, na woor. Bu dee koor gu mu baaxoo woon da ko fekkoon mu doon woor, comme ki amoon habitude daan woor siyaamu Daawud, muy koor yonent Yàlla Daawud, nga xam ne bu wooree tey suba mu dog, mu woor tey suba mu dog, ba bis ba mu war a woor, par exemple mu dogoon démb, tey mu war a woor, te tey nekk bis boo xam ne moo sës ci weeru koor, kooku mën naa continuer kooram. Kooku woor gi muy woor bis booba, wooru ko ngir gàttandu weeru koor, wala wooru ko ngir wóoral ne bis bi ci weeru koor la bokk, waaye da ko woor ngir ne da ko fekkoon ci koor gum daan woor, comme siyaamu Daawud, wala koo xam ne da doon fay ay borom ci weeru koor wi weesu, muy fay di fay di fay ba sës rëkk ci weeru koor, kooku day continuer di woor. Waaye ki ñu tere fii ne ko laa taqaddamu ramadan, bul jiitu weeru koor ci di woor benn bis wala ñaari bis, mooy ki nga xam ne moom nee na day fekk woon ci koor, dana rek dafa bëgg a teeru weer wi ci woor, wala dafay sikk sàkk liñ toon dina ñëw insha allahu taala, bis boo xam ne dañ ci sikk sàkk ndax ci koor la bokk ci koor, bokkul ci koor, nga ne danga koy woor. Kon xadiis bi ci mawdu boobu lay wax, maanaam ci tere gi ñu tere di woor bis sës rëkk ci weeru koor ngir wóoral, wala mu nekk bisum sikk sàkk nga ne danga koy woor, wala nga ne ngay teeru weer wi. Tere gi boroom xam-xam yi wuute nañ ci, ndax comme ni ko al-allaamatu an-Najmi rahimahullahu taala waxee fii, hal yuxmalu dalika ala al-karaha aw ala at-tahrim, ndax tere gi dafay tekki ak sib, dañoo sib loola, wala dafa araam, dafa araam ñuy woor bis booba. Mu ne hada mahallu nadar wa xilaafin bayna ahli al-ilm, wal qawlu bi annahu muharramun huwa al-aqrabu lis-sawaab. Borom xam yi wuute nañ ci Am na ak juyoo bu ci am ci boroom xam-xam yi, donte ne wax na ne lu araam la. Tere gi ñu tere fii dafay firi ak araam, nee na moo gën a jege as-sawaab, muy dëgg ak li war a nekk. Ndax lan? Li ñu xam ci diine mooy bépp tere bu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li cosaan mooy naag araam lay firi ba keroog ñuy gis lu ko fàbbi ci loolu. Li usul yu ni di wax na nahya yaqtadi tahrim xata yakuna hunaka saarif, ay saarif an tahrim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu teree dara, li cosaan mooy ne loolu dafa araam ba keroog nga gis beneen tegtal ak beneen dalil buy wane ne ah, jubluwuñ ci araamal de, waaye nangam ak nangam la jub. Te xadis bi gisuñu lenn lu ko teefiri loola. Kon dafay des ci cosaan ne dafay araam nit ki di gàttandu weer bi ba muy woor bisub sikk sàkk. Kon ñu ngi insha allahu taala. Ci ñaareelu xadis bi di xadisu Abdullahi bni Umar radiyallahu anhuma qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ida ra'aytumuuhu fasuumu, wa ida ra'aytumuuhu fa aftiru, fa in ghumma alaykum faqduru lahu. Xadis bii di xadisu Abdullah ibni Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhuma, mu ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: ida ra'aytumuuhu fasuumu, bu ngeen gisee weeru koor na ngeen woor, bu ngeen ko gisee na ngeen woor. Wa ida ra'aytumuuhu fa aftiru, bu ngeen gisee weeru kori, muy weeru shawwaal, na ngeen wori, na ngeen dog. Fa in ghumma alaykum, bu fekkee ne nag dafa lëndëm ci yéen, moo xam ci ba ñuy séentu weeru koor la wala ba ñuy séentu weeru kori la, gisuñu weer wi, dafa lëndëm, asamaan si xëñ na dafa am ay niir wala yu mel noona ba gisuñu ko, bu booba faqduru la, faqduru lahu. Kadalik boroom xam wuute nañ ci maana, ñi nee nañ mooy ñu natt ko rek ci fanweer, comme ni beneen riwaay fii fa akmilul iddata 30, nañ ko natt ci fanweer, maanaam comme 29 fan la ak juróom-ñeent, gisuñu weer wi, nañ ko natt ci fanweer, nañ def weer wi fanweer. Am ñeneen ñu ko firee faqduru lahu, nañ ko xatal, mooy boo xatalee weer wi mooy 29 la, boo xëyee nga woor. Waaye loola loo ko gën a wér mooy li njëkk a wax, ndax xadis baa ko firi. Fa akmilu, beneen riwaaya bi, iddata sha'baana 30, bu ngeen ko séentoo leerul ci yéen, gisoo leen ko, na ngeen mottali limu sha'baan muy fanweer. Weer nag bu xasee ba mat fanweer jeex na. Weer ci lislaam 29 fan lay nekk mbaa fanweer, 29 wala 30, 29 wala 30, du ko weesu. Kon ñu gis ne xadis bi dafay waral lii di woor weer koor saa suñu gisee weer wi. Kadalik dafa ñëw di waral woori saa suñu gisee weer wi ci jeexantal weer wi, muy korite. Al-allaamatu an-Najmi rahimahullahu taala mu ne bokk na ci li ñuy jëlee ci xadis bi ne dafa tënk gisug weer bi ci ñu gis ko, waaye gis googu nee na liñ ci jublu mooy ar-ru'ya al-aadiya, ñuy tuddee ar-ru'ya al-basariya, gis ko suñuy gët, ñu gis ko nii mu naturel, baa ñuy jëfandikoo nee na ay mbir yoo xam ne du ru'ya aadiya, waaye ay machine lañuy utiliser ngir rek gis weer wi. Moom ci loolu la jëm, donc ne yenn borom xam dañoo jëm ne bu ñu utiliser mbir yooya ngir ne xëy na asamaan si dafa am ay nuage wala ay niir yu tee gis weer wi, te bu ñu utiliser loola dinañ gis weer wi. Weer wi moom génn na, mais dañ koo gisul. Ñu ne dara nekk dafa mel rek nit koo xam ne maanaam gis-gisam neexul, mu sol ay lunette ngir gis bu baax. Waaye lim ci jub rek fii mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida raaytumuhu, su ngeen ko gisee, fa suumu, boobaa ci ngeen di woor. Fii nag nee na xitaab gi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi muy waxal mooy jullit ñi, jullit ñi ñépp. Waaye ndax dañ saa jublu ne bu ko ñépp gisee wala bu ko ñenn ñi gisee doy na sëkk, ñeneen ñi ñépp daldi woor, wala sax ndax bu ko kenn rekk gisee ci jullit ñi. Indi na ci ak xilaaf ci loola. Mu ne wa qad ixtalafa ahlul ilmi fi ma yalzamu bi hada sawm min alshahada. Boroom xam-xam yi wuute nañ, maanaam ki nga xam ne moom moo war a gis weer bi ba ñépp woor, mu doy ñu ab seede ci loola. Ndax nee na dafa ñëw ci xadiis Ibn Abbas. Ibn Abbas dafa nettali ne jaa arabiyun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inni raaytu alhilaala. Ibn Abbas nee na kenn ci waa kaw ga dafa mës a ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man day seen naa weer wi. Qaala atashhadu an laa ilaha illa allah, atashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Qaala naam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax yow dangay seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, di seede ne Muhammad Yàlla ko yónni? Mu ne ko waaw, ahankañ. Qaala ya Bilaal addin fi nnaasi an yasuumu gadan. Ya Bilaal addin fi nnaasi an yasuumu gadan. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la waxee Bilaal, yëgalal nit ñi, yëgleel ci nit ñi ne ëllëg nañu woor, maanaam suba nañu woor. Xadiis booba al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala ak Annasaa'i ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja, maanaam asxaabu sunan, ak Addaarimi, ñoom ñëpp solo nañ ko, donte ne am na ay waroomi xam-xam yu wax ci ak ñàkk wéram xadiis bi nii, xadiis al Arabi. Mel ne al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wax na ci ak ñàkk wéram xadiis bi. Am beneen xadiis bu ko gën a wér, te mooy Ibnu Umar ci jëmmi boppam. Ibnu Umar mi leen waxoon léegi nettali ne taraa annaasu alhilaala, nit ñi mas nañ di séentu weer wi. Ma dem ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa axbartuhu anni raaytuhu. Ma dem ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne gis naa ko, gis naa weer wi. Ne fa saama wa amara annaasa bisiyaam. Gis googa Ibnu Umar gis ko, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sukkandiku daal di woor, digal nit ñi nañu woor. Mu ne ci la mbooloo mu takku ci boroom xam-xam yi jëlee ne dugg weer wi doy na ci gisub kenn, kenn ku maandu, kenn ku maandu doy na ci duggug weer wi, maanaam ngir ñu woor, loolu doy na ci. Mu ne kama annahu qad warada annahu li xuruji shahri yalzamu shahadatu ithnayni. Bu fekkee ne nag génnug weer wi la, maanaam korite, pour ñu arrêté woor weeru koor moom nee na faw mu nekk ci gisug ñaari seede. Loolu la différence bi am, gisug ñaari seede. Moo xam dugg bi la wala génn bi, bu mu si mënti nekkit, nee na liñ jublu foofu ci gisug nee na ku maandu mooy mu nekk ab jullit. Amma adalatu shuhud fi duxuli ramadan aw duxuli shawwal Fa yakfi fi dalika kawnuhu musliman, yakfi fi dalika kawnuhu musliman. Al-allaamatu al-mufti Ahmad ibn Yaxya an-Najmi rahimahullahu taala mooy wax, mooy woon mufti al-janub. Nee na doy na si mu nekk ab jullit. Bu fekkee xadiisul arabi bi wér na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko laaj mooy ndax yow da ngay seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ndax seede nga ne Yàlla ma yónni? Te loolu mooy ne jullit la. Loolu la ko laaj, ndax jullit la. Kon ci la borom xam yi jëlee ne liñ jublu fii ne mu nekk ku maandu, loolu lañ ci jublu. Jubluwuñ ci comme par exemple ci yeneen i buntu ci wàllu seede, dangay gis ñu teg ay charte ne ab seede charte yi dafa war a daje ci moom, ab seede charte yi dafa daje ci moom. Kon ci la yenn borom xam jëlee ne kenn nit bu fekkee seede na te mu di ab jullit ne weer wi gis nañ ko, bu boobaa xadis bi day daal di dëggu ci iza raaytumuhu fa suumu. La mu junj sànqit ne bu fekkee weer wi génn moom faw ñaari seede, loolu it ay ahadis ñëw na si, ay ahadis ñëw na si comme xadisu Rabii ibn Xiraash ak xadisu Abdurahman ibn Zayd ibn al-Xattaab ak ñeneen yoo xam ne al imaam al Albani rahimahullahu taala wéral na xadis yooya. Xadis yooya yëpp di wër ci ne faw mu nekk ñaari seede, maanaam génn gu weer wi faw mu nekk ñaari seede. Lan moo tax nag, lan moo tax dugg bi ñu doyloo ci benn, génn bi ñu doyloo ñu ne faw mu nekk ñaar? Loolu it boroom xam-xam yi am nañ ci ay wax, maanaam ci farq bi, ndax génn bi daf laa fekk ci ak jaamu Yàlla, dugg nga ci ba noppi, dara du la ci génne lul yaqiin bu wér. Ñaari seede yooya mu nekk loo xam ne yaqiin la bu wér. Fee nag day fekk ne dugg goo ci jaamu Yàlla gi, dugg goo ci, doy na ci ab jullit ne la weer wi day seen nañ ko, nga fas nga yéene daldi naa bu dee kon weer wi gis nañ ko day ëllëg dañuy woor, ma daal di yéene koor googa. Beneen wuute ci xadis bi ba léegi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ne ida raaytumuuhu, ndax jullit ñi ñépp lay waxal ak fuñ mënti nekk ci kaw suuf, wala comme ni ko borom xam di waxee waa Madina la doon waxal, ñamu jàkkaar lool di wax ak ñoom, ñoom la waxal. Xëj na bu dee ñeneen la, comme borom xam yi nga xam ne dañoo jëm ci ne li kulli baladin ru'yatu, maanaam gox bu nekk ak seenub seentu ak seenub gis, nga xam ne mën nañoo nekk ci réew mi fii sukkandiku ci sunu gis-gis woor wala ñu ñàkk woor, am meneen réew mu nekk fële ñoom it ñu sukkandiku seenub gis-gis ñu woor wala ñu ñàkk woor. Ñaar yooyu yëpp am nañu ko wax ci ay borom yi xam-xam. Am na ci borom xam-xam yu jëm ci ne wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ida raaytumuuhu, jullit ñi ñépp lay waxal, ba fépp fu jullit nekk ci kaw suuf bu jotee xibaar ne weer wi feeñ na, war na leen ñoom ñépp ñu woor. Am nañu ko wax ci borom xam-xam, waaye tamit loolu liñ ci wax mooy na fekk ne loolu mën a nekk, na fekk ne loolu mën a nekk. Tax la allaamatu an-Najmi rahimahullah fii dafay wax ne réew yi nga xam ne par exemple fa la jant bi di njëkk fenk ak réew yi nga xam ne fa la jant bi di mujjee, maanaam fépp foo xam ne jant bi weesu na leen, yow mënoo leen a jox àtte réew ya nga xam ne ñoom jant ba yeggagul ci ñoom. Ci exemple par exemple Saudiya ñoom bu ñu séentu Réew yi nga xam ne ñoo nekk sowu jant mën nañoo sukkandiku ci loolu, ndax ñoom aslan affaire bi yeggagul ci ñoom. Mais ñi nga xam ne ñoom passé na leen nag, muy waa Asie par exemple, ay Pakistan, ay Inde ak yooyu nga xam ne ñoom, ak Indonésie nga xam ne ñoom ñoo jiitu, ñoom ñoo jiitu. Beneen bi mooy loolu benn la. Beneen bi mooy ci wàllu jamono. Xëy na tey jamono yegg na foo xam ne information gaaw na, waaye ci jamono tolloon na foo xam ne waa Madina wala waa Makka mën nañoo seentu gis, waaye waa Sham ñoom duñ yëg loolu, wala contraire bi, waa Sham seentu gis te waa Madina duñ ko yëg. Te loolu am na ci jamonoy saxaaba yi, muy xadiisu Kurayb. Kurayb ba nga xamee ne am na soxla Sham, dem fa Dimashq, foofu la wooree, ndax waa Sham foofu la Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhu nekkoon amir, gannaaw gi mu nekk buur. Bi ñu séentoo ñoom dañoo gis weer wi laylatal jumua, guddik aljuma, weeru koor. Kuréel bi daal di wooree foofu, woor. Bi weer wi di jeex ci lay ñibbisi, ci lay yegsi bopp, ci lay yegsi Madina. Jamono yooyu même diggante Makka ak Sham sax daan nañ ko tukki ci weer, du comme léegi. Daan nañ ko tukki bu fekkee rek danga yenu say bagage di dox ak noppal ak yooyu noonu, wala nga sa war waay yéex comme gëléem ak yooyu, mën nga ko tukki weer. Madina ak Makka daan nañ ko tukki ayu bis comme gàddaay. Ibnu Abbas bi, Kurayb bi muy ñëw Madina, Kurayb bi muy wàññeeku ñëw Madina, fekk waa Madina, maanaam moom bi muy yegg si jeexantal weer wi, ñoom ndekete waa Madina guddik samedi lañu gis weer, lañu woor. Ñoom waa Shaam nee naa la ñu ngi ko gisoon guddik aljuma, maanaam dañoo xëy aljuma daal di woor. Waa Madina ñoom samedi lañu wooroon. Bi mu ko waxee Muawiya, bi mu ko waxee Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, mu ko ñun dey guddik aljuma lañu wooroon, fekk ñu ngi waaj a kori. Par exemple ñoom bu dee waa Sham am nañ 30 fan, ñoom 29 lañu am. Waa Sham bu ñu amee 30 jours, ñoom 29 lañu am. Mu ne ko waaw, ndax doo doyloo gisub Muawiya? Comme Muawiya moom gisoon nañ ko foofu ba mu digal nit ñi nañu woor, ndax yow Ibnu Abbas doo doyloo di gisu Muawiya? Ibnu Abbas li mu ko tontu dane ko hakada amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te mi ngi si jublu woon hadis ida raaytumu fa suumu wa ida raaytum fa aftiru. Ibnu Abbas ne ko déet, lii la nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, te mooy bu ngeen ko gisee na ngeen woor, bu ngeen ko gisaatee na ngeen wori. Te ñun bañ ko gisee lañ woor, kon buñ ko gisaatee lañuy wori. Ba mu mel ni borom xam jëlee ci ne mu mel ni kon moom gisunu boppam la jàpp, muy waa Madina, sukkandikuwul ci gisunu waa Sham. Kon ñu gis ne kon loola lu yàgg la, du léegi. Ci la borom xam-xam yi jógee, borom xam-xam islaam yi, borom ngir yi, ci lañu wuute ci ñaari wax yi nga xam ne moo gën a siiw. Ñi nga xam ne dañoo wax ne jullit ñëpp ci àddina bi mën nañ di woorandoo di dogandoo, waaye loolu ci kaw mu mën a nekk. Am ñeneen ñu ne gox bu nekk ak seen gis-gis, waaye saa su ne boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ni nañuy xool li nga xam ne mooy maslaxatu dajale jullit ñi ak daw lépp loo xam ne ak tàqalikoo la, nañ koy jiital saa su ne. Bu fekkoon ne loola mën naa nekk, jullit ñi ñëpp ci monde bi woorandoo ci benn bis, dogandoo ci benn bis, la shakka ne moom moo gën, waaye na fekk na mën a nekk, comme ni ñu ko junjee léegi. Comme mënut a nekk nag, ci la boroom xam-xam yu bari tànnee ne ah, kon réew mu nekk nañu sukkandiku ci seenu gis-gis, mbiri jeex. L'essentiel réew ma foofa Jullit ña fa nekk ñoom nañu ànd. Par exemple Maroc, buñ ci joxe exemple Maroc, genn kàddu la. Buñ ne gis nañu weer wi, ñëpp ànd daal di woor. Buñ ne weer wi feeñaat la, ñëpp ànd daal di korite. Jullit ñëpp nekk benn foofu, topp seen jiitum réew, seen wali amr. Kon loola dafa nekk mbir moo xam ne ak wuute goo xam ne ñenn ñi fañ ko yóbbu yeggul foofa. Bu ne ko Cheikh na Cheikh Saleh Fawzan xafidahu llahu taala di waxee, nee na jullit ñi ñoo ngi wuute ci li gën a rëy loola te waxuñu ko, muy tawxiid. Ndax bi ko waaji ne pour jamaa kalimatul al muslimin, lan moo tax par exemple du ñu wax ne benn ruya? Mu ne ko jullit ñi aslan dañoo tàqalikoo ci kalimatu tawxid, muy laa ilaha illa allah. Ñaata ci ay jullit ci monde bi ngay dem ñi nga làmboo ay shirk ak i bidaa? Lan moo tee ñu xër dajale nit ñi ci kalimatu tawxid? Bu ñu xëroon xër gu day ni maanaam li ñuy xër tey ne nañ dajale nit ñi ñu woorandoo ak ñu ndogandoo, lay moo ko gën a war ñu dajale leen ci kalimatu tawxid awalan. Xëy maanaam nit ñi buñ dajaloo woon sax ci kalimatu tawxid, seen pas-pas wér dëgg dëgg dëgg, ñu xam nañu war a xamee seen diina, la ñu jël teg ko ci wuute bi nekk ci woorandoo ak dogandoo du sa yegg. Kon
Walillahi mulku
mooy li gën a wér insha allahu taala ci masala mi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.